Ñëw ci ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall fan yi génn na attaqué publiquement ñi nga xam ne ñooy waa Pastef, traité na leen des immaturité, maanaam ñu matul ci politique, waaye tamit traité na leen que ne ñoom ñoo ko doon yuuxoo ci ndaje moom nga xam ne amoon na fa ay xale ak ay mag yoo xam ne tamit ci Pastef lañ bokk.
Ah, lii dong la ci doon wut, am na ko. Mooy daa toog mais ñaa ana Pape Djibril fu mu nekk naa ma nangam, moo xam ne wax ji moom jamono bii ku bëgg a fël ñu xam ne yaa ngi fi na ngay tudd Sonko. Mu xalaat fan la jaar nit ña xam ne mi ngi fi, mën naa tudd Sonko waa këram ndax ñu waxtaane ma am sëñ mu dos wax ci.
Ah, dañ ko yuuxoo nag.
Am di wax ci am, waaw, maa ngi ñëw. Am di wax ci, am di wax ci, am di wax ci, loolu la doon wax ci la doon wut ci mbir yi. Waaye bañ ko jëkkee yuuxoo ba muy wax booba tuddee wut Sonko, ndax tuddul Sonko, tuddul Pastef. Dégg naa ko nag muy wax loo xam ni man jaaxal na ma. Mu naan si Sénégal bu ko kenn xoqatal, bu ko kenn ragal, bu ko kenn day ji dañu xam si ndax am na ci dëkk bi, waaw, bu la kenn xoqatal na justice na def liggéeyam. Mooy justice te jël Ousmane Sonko bu tere ko élection yi.
Est-ce que bëggut mu leeral tamit?
Déedéet.
Si leeral.
Justice waaye leer na, dégg ma ne leer na. Ñun nañ bàyyi sëñ Fallou kàddu yooyu na leeral, leer na. Dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi kan la liirut amut ci àdduna, bokkut ak dossier yi ñu naan ku ne ci taabal procureur dossier ci wax, ndax procureur ba newoon ci taabalam wax na ci. Avocat yi wax ci, ñëpp maasa ci wax, loolu lu ci leerut amut, lépp a leer. Xam nga lu fi nekk. Ku bëgg ku jël mbir mi teg ko ci dëgg ngir Yàlla ak yonent bi, wala ku jël mbir teg ko ci ay intérêt yi politiciens ngir ñu condamné Ousmane Sonko du bokk ci élection ngir yow sa ginnaaw yaatu, waaye ay ku ko yaakaar. Ku ko yaakaar. Jàpp ne sama classe kii nii bu am Ousmane Sonko di demul ay élection, yow mën nga leen récupérer. Dañuy caaxaan, dañuy wax la leen neex rek ñoom. C'est-à-dire par exemple.
Moom nag doxewu doxin boobu, doxin boo xam ne dañuy jàpp ne dafa bëgg a récupérer électorat Ousmane Sonko, doxiwul xanaa kañ maanaam song bi nga xam ne song na ko parce que waa Pastef foofu daal bëggoon naa gën ci xam.
Song bi mu song waa Pastef, dégg li ma la wax.
Waaw.
Maanaam fi ne nii aw tur lay wut. Sëñ Abdou Aziz Dabakh da wax ci benn xasidaam
bi tur nag Pape Djibril moo xam nañ ko bu yàgg.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Alaaji Abdou Aziz Dabakh bi xasidaam bi noonu waaye naan xalifata seexi wal muxtaari yaa fi di mbër ne ba ci biir ga dafa wax ne in jaakum faasixun xaw mi di leen ayibal, bu leen ko faale ne leen nii kooku day wutu tur. Day wutu tur. Mu ne bu ab kàcc in jaakum faasixun.
Waaw.
Bu ab kàccoor dikkee ci yéen. Xaw mi mooy yaa xaw mi yaa ji da koo xas yaawu ni daal da ko dindi. Xaw mi yéen sama nit di leen ayibal, bu leen ko faale ne leen nii kooku day wutu tur. Pape Djibril xam gi dëgg-dëgg ci jamono ba mu doon défendre Sonko la ko nit ña xam. Mbooloo topp ko ma bokk ca ñooña nag. Mu dem ba jàpp ne maanaam mbooloo bopp ma ko topp, mu ne roset jaar ne. Rek ba ma ko déggee man xaw ma cinquante nangam nang 59 000 personnes yi la voté, xaw ma nangam ak nangam la nangam ak nangam. Du ay caaxaan, du lii, du laa, du lele. Comme moom xam na ne moom li ko voté ci ay cinquante nangam mille personnes du ay caaxaan, waaye est-ce que mag Sonko moom su Pape Djibril ëpp ko base politique. Ëpp ko base politique te moom lii muy bañ ni moom la doon nangu démb, ndax dégg naa ko ci benn plateau.
Barki dem Woote na caajaay de. Barki dem woote na caajaay de.
Waaw, loolu problème na woote. Woote moom Ousmane Sonko moom du woote.
Te caajaay mooy baasam.
Ma ne la Ousmane Sonko du woote moom. Moom amul, moom du woote.
Mais comme li nga wax ne amul base politique moo tax ma woote na caajaay, te caajaay mooy baasam.
C'est-à-dire Caajaay mooy base politique am. Ah, Ma ne.
ay dëkk di. Waaw.
Ma ne ay coo ko wet laaj Idriss Seck. Nga sëñ Fallou dajale nit, xam nga am na lobby boo xam ne boo ci bokkee dajale nit du sa problème. Waaw, dajale nit ñu toog image jël leen ci lobby yi xew ni du problème. Man nañ ma jox xaalis, bu ñu may xaalis ma dajalew nit léegi kay. Sénégal ni ñàkkee xaalis, su ma amoon xaalis dajalew nit. Waaw, day dara.
Tey yuuxoo bi tamit est-ce que yoon la ñu di ko yuuxoo? Xanaa loolu moom doo ko valider aussi.
Man de Man dama ko waxoon ca bu jëkkoon ne rafetlu naa ko. Encore une fois waaw, rafetlu naa ko man.
Yuuxoo
Xam nga dama rafetlu ko.
Ah, loolu du démocratie de sëñ.
Du ah kay, c'est la démocratie.
Ku ànd ak yow.
moom Toog moom toog.
Waaw.
Di wax dara ne lii la gëm ba yàgg mu sensé ne gëmatu ko, lii la gëm. Loolu démocratie la. Ah, parce que xalaatam la.
Waaw.
Léegi ña koy yuuxoo yi ko fàttali ne ko dellul ci démb, ñooñu itam lu seen xalaat la di.
Mais xalaat mën naa sensé ci contexte tamit.
Waaw, moom ñu même waaw, mais ñoom Ñoom ñi koy yuuxoo, ñoom ñi koy yuuxoo, contexte bu sensé seen xalaat yi nag, loolu mën naa ne di.
Mën ngaa xalaate mbir yi nii dem ba ci biir.
Contexte ni muy sensé xalaat nit noonu lay bañ a xalaatee xalaat sensé xalaat doomu aadama.
Mais mën nañ ko nangul immaturité bi muy wax waa Pastef.
Kan moom?
Ne dañoo matut.
Moom Pape Djibril li muy wax noonu su ko waxoon boppam ci lay gën a wér ci mu koy wax keneen.
Ñu ngi koy dégg muy wax ne Ousmane Sonko égoïste, traité na ko de égoïste, koo xam ne boppam rek la gëm. Boppam a ko ñor.
Waaw.
Waaw, loolu tamit.
Waaw, loolu moom Pape Djibril moom bu ne Ousmane Sonko boppam rek la ñor, moom mëtul seer ci Ousmane Sonko.
Parce que wujjam la, noonam la. Waaw, loolu mën nga koy laaj. Xam nga Alaaji Ibrahima Ñas bi mu demee Màkkatal Mukarrama, waxtaan ak benn waay, mu ne ko: "Yéen, dégg naa Tijaan it nangam ak nangam." De ko yéen da ko ne: "Ndax xam nga tarixa Tijaan?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Tarixa Tijaan, yéen da ngeen def nangam ak nangam ak nangam." Mu ne ko: "Léegi man mii fi ne ab Tijaan la, laaj ma, man maa ci gën a yey nga laaj ku ne, ndax man maa ci bokk, maa ko xam te kilifa laa ci."
Waaw.
Comprendre nga? Waaye léegi mbir moom it moom, mbirum Pastef ak égoïste Ousmane Sonko ak matière bi mu koy wax, kooku doo ko laaj moom, parce que wujjam la. Est-ce que xam nga ne borom xam-xam ci misaal ci sariya, Su ma newoon fee sama daara di jàngale, nit yor fee daara di jàngale, ñun ñaar ñëpp dégg ay jàngalkat yu mag, ñëpp xam ñu.
Waaw.
Man su ma defee erreur, ki est-ce que xam nga ne kee même bu ko fekkee duñ ko laaj comme témoin? Parce que dañ naan ñaar dañuy bañante.
Waaw.
Déet, duñ ko jël comme témoin. Parce que ñaar borom xam-xam lu ci bari dañuy wujje.
Waaw.
Waaw, pour nga xam ne àtte day maandu. Moom matul seede ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko soo koy laaj, da nga koy laaj koo xam ne ci misaal yéene na ko yiw, yéene ko jàmm, te bu sañoon muy xëy ci jàmm di ci fanaan.
Ay fee, buy wax ay fee.
Yan fee? Fee yi wax mooy boppam la gëm.
Manifestation saa su amee Ousmane Sonko woote pour ñu, daanaka yi ci ëpp yi ñuy manifester pour défendre Ousmane Sonko la. Kooku Waaw.
Waaw, loolu sansam la. Loolu sansam la. Jamono bu ne dina am koo xam ne moom la Yàlla def ci biir nit ña. Nit ñi daanaka lu ñu yëkkati moom lañ ko yëkkatil, lu ñu tëral moom lañ koy tëralal. Ah, di ñaan nag ku ne mën naa mu tombe mu doon yow, loolu Yàlla koy dogal. Xam nga boo gisee waa Xuraysh, problème bi ñu amoon ak Yonent bi mooy dañu ne gaa ak nabi yi moom gëm nañ ne mën naa nekk, waaye ci ki mu ñëw moo ñu jaaxal. Dañ ne lu tee woon Yàlla, lawlaa nuzzila haazal qur'aan min qaryatin aziimin, lan moo tee Yàlla bi muy wàcce alquran mu wàcce ko ci diggante ñaari borom yi, ñaari kilifa yi, Walid ibnu Walid ibnu Muxira?
Waaw.
Lan moo tax mu wàcce ko ci moom? Parce que moom moo doon kilifa, moo amoon alal, moo amoon doomi góor. Tey Moustapha mi boobu ab sàmm la woon rek, bu naan sàmm.
Waaw.
Problème mu nit ñi ñaare bu xéewal Yàlla dikkee, ci ko Yàlla jox li ci ëpp duñ ko reconnaître, te looloo tax Yàlla di ko def. Yàlla du fekk lu ñëpp ne baax na mu ne ay mën a gongo. Nahnu qassamna baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat liyalaqad ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimmaa yazunun. Waaye il faut nit ñi accepté ne Yàllaa dogal, mënoon naa doon man, mënoon naa doon yow, mënoon naa doon keneen ak keneen. Dégg nga? Ndax Macky Sall ngi ni am nañu ko jëkk wut ak présidentiel ba sonn amuñu ko, te moom la ko Yàlla jox. Noonu Yàllaa niy def, Yàllaa def ne waxtu wu nekk mi fal rek ak la muy fal ak ñam yi sant nit ñi di leen xëyale ko gontal, ndax nit ñi a istiwa yi baynahuma laa yumkinu abada, maanaam yemoo ci lépp, kenn ne ca kanam, kenn duñu sonn ngir kenn wala duñu defal kenn, loolu mënul am ci nit ñuy dund. Faaw am ku nit ñi jëm. Kooku nag ñaare joxoñub Yàlla, waaye ginnaaw bi mu doon joxoñ Yàlla ba ñu bari jëm ci itam, day am ñu fet liggéew di ko tuumaal. Loolu moo dal ci yonent bi, moo dal ñu baax ñu am ñëpp.
Léegi loolu da nga ko validé ci liste.
Moo ko validé ci Pape Djibril ak Ousmane Sonko.
Tey mu jël débat bi yóbbu ko ci wàllum ethnicisme.
Kande.
Wax ne moom Pape Djibril Fall wax ne dégg na ay jeunes yoo xam ne ñi ngi wax ne joolaa lañ, kon Ousmane Sonko la ñuy voteel, bay wax ne bu ñu ko nangu tamit Ousmane Sonko da cee war a wax. Ndaka nga gisee lool?
Maa daal man sax yooyu ma sañoon du ma ci wax man. Billaay. Waaw, wax jooju, wax daal Djibril Diop, man bëgguma ci wax, ndax daal man fii Sénégal laa dëkk. Te man ab Sénégalais laa.
Waaw.
Te Sénégalais yëpp laa bokkal lépp. Te bëgg naa suñ bokk gi di wéy ba faaw ilaa yawmil xiyaamati. Man moo tax yooyu moom ku matati di ko wax itam teel di wax rek. Waaw, waaye man yooyu moom bëgguma cee dugg. Man daal ab Sénégalais laa, ku dib Sénégalais bëgg naa la. Ab Sénégalais laa, ku dib Sénégalais bëgg naa ñu bokk Sénégal ba Yàlla àtte suñu diggante, te lépp Yàlla na doon aw yiw. Man daal loolu laa bëgg.
Il est le candidat de la jeunesse. Nee na mooy candidat wu jeunes yi. Dañ ko yàkkamti woon.
Candidat jeunesse amul.
Ma ñëw rek. Nee na même bi muy samp candidature am, jeunes yi dañ ko yàkkamti woon. Mais man en tant que personne, li ma jaaxal mooy fañ ko doon yuuxoo, ay jeunes fa nekk. Te maa ngi koy wax ne buñ lay yuuxoo ci kanam ay jeunes tamit.
Ok, sëñ Fall, tontu ko question bi.
Ah dit non, loolu man de lu ma jaaxal la man.
Xam nga yow nii nga, yow nee nga il est le candidat de la jeunesse, la wax defe naa.
Waaw, moom moo ko wax.
Waaw, nee na ma maay candidat ndaw ñi. Te yow nee nga li la jaaxal ma ay ndaw ko doon yuuxu. Kon ndaw ñi moom xanaa yëguñ ne seen candidat bi moom moo fa ñëwoon nag.
Te dañ ko yàkkamti woon, nee nañ dañ ko yàkkamti.
Waaw, ndaw ñi nag wax dëgg Yàlla am seen candidat ba pare, ah, yàkkamti ko mu ñëw ñu ko yuuxoo. Ndaw ñi amuñuy teggin de. Waaw.
Doy na waar de. Buñ ñëwaatee ci li nga xam ne moom mooy, am na ci yoo xam ne sax daanaka bëggoo noté woon naa ko ci ay waxam moom Pape Djibril Fall, mais man daal bokk na ci li nga xam ne seetlu naa ko ci discours am. Dafa mel ni buy wax ci kaawu Ousmane Sonko, dafa mel ni day wax ak xen Koo xam ne daal ku la def lu la metti la.
Daal mooy Loolu moom du Pape Djibril Fall.
Ndax gis nañ bi mu waxee ne day xeex ku ñuy teg injustice ba tudd Karim Wade, cité ko nommément, tudd Khalifa Sall, cité ko nommément, jaarut ci Ousmane Sonko, te xam na ne actualité bi fi mu toll, Ousmane Sonko moo nekk en jeu.
Waaw, xam nga problème mooy daa am politique boo xam ne dafay nekk te yàgg fi, muy politique traditionnelle bi. Ñoom fi mu ne nii Ousmane Sonko daf leen a xatal. Dañ ko bëgg a seppe ci làng gi, ànd ci seen biir, ndax ñoom seen politique nangu nañ, nangu na lii ma la bëgg a wax. Jàkkaarloo tey, xasante tey, ba léegi ñu àndaa di tàggante. Loolu boo ko waxee, la nga gis ci diggante Idrissa Seck ak Macky Sall. Xuloo nañ, xeex nañ, waaye àndaat nañu ci mburoog soow. Tey jii boo tuur mën nañu jàkkaarloo di xuloo ak xeex. Ñi ko diggante Barthélémy Dias ak Macky Sall, gis nga ko. Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ñoom seen politique nangu na wor, nangu na mel nii tey ba léegi nga mel naa. Problème politique bi nga xam ne nanguwut wor, nanguwut mel nii tey ba léegi nga mel naa. Politique boobu Ousmane Sonko indi, boo gisee loolu arrangé wu leen ñoom politique traditionnelle.
Nag doo ci boole Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall ci ñu bees ñi la bokk.
Waaw, da nga naan yàggu ci loolu, loolu du ci dara. Ñàkk yàgg ci mbirum du ci dara de. Mbir ñàkk yàgg du ci dara. Ñàkk yàgg déedéet. Xam nga ci misaal. Nit ki
Buñ naan ñi fi amoon nag, ñi fi amoon a tax ñuy Waaw.
nit ki mën na nit ki. Mën ngaa doon, mën ngaa jébbalu doon jiitu tey ci ngoon gi di. Dafa tax kale ci jiitu ëppale la ci dara? Déedéet, bees ci mbir teewu la caa doon la ci ñëpp doon de. Bees la ci mbir yi, waaye ñoo bokk discours, ñoo bokk doxalin. Ci dara. Tey jii PDS am nañ ci am nañ militant bees bu dugg ci ñoom.
Gis naa ñu koy.
Tey jii APR am na militant bees bu dugg ci moom.
Waaw.
Tey jii Ousmane Sonko am na militant bu dugg ci moom. Loolu ci dara, bees ci mbir moom du ci dara, teewu laa bokk ci mbir mi. Yéex a ñëw itam teewu laa doon ci mbir mi dara.
Tey bu taxawee di défendre.
Bu taxawee di défendre ay Khalifa Sall, parce que ñoom ñoo di nawleem. Politique bi France bëgg, ñoom ñoo ko porté. Politique bi système bëgg, ñoom ñoo ko porté. Ki nga xam ne mooy incarné li ñuy wax anti système muy Ousmane Sonko, nanguwul ne moom politique tey da ngay ànd ak kii, boole nga ànd ak kii, mosu ko def ba mu fi ñëwee ba tey. Moom koo ko gisal démb, moom ko gisal tey, koo gisal tey, moom ko gisal démb. Koo gis itam xamee ko woon démb ak moom ñu ànd tey jii, bu dikkee ci conviction bi mu gëm lay gëm. Parce que ay démbooj tey jii boo gisee position yi mu am, ah, macha Allah, mën nga ne moom amaana même bu nekk masoon nekk ci lu dul noonu, amaana daa gistoon lay noonu yi, waaye ginnaaw mu ko gisee dugg na ci. Dama jox la benn misaal. Omar ibn al-Khattab am na benn baayam boo xam ni ndeysaan daa gimmi xàmmee, gis na waa Màkk ni ñuy dund loo xam ne la daal fetre Yàlla te nuboo war na am ak jaamu Yàlla war na am. Muy wër ne fan lay xamee ak jaamu Yàlla gu muy jaamu ko xam ne wéetal Yàlla mi ko sàkk dong la, mënu ko am.
Waaw.
Mënu ko am. Mu dem fu ne ci àdduna bi, wër wër wër, gisul kenn ku ko gindi ci dara. Mu ñëw toog ci kaaba gi, jàpp boppam ni kon naa wéetal Yàlla ci sama xol, gisuma yoon may jaar ngir jaamu ko nag. Bi yoon bi Yàlla yónni yonte bi, foofu fekk na sama faatu. Waaye yonte bi bu ñu ko commencé tudd, danaan kooku day bu ëllëgee day dekki ak day dekki nekk wenn xeet képp boo xam ne xeet wu gëm Yàlla la, muy mel na moom lay doon.
Moom day dekk nekk aw xeet.
Nekk xeetu boppam. Parce que booba gisul ku ko gindi.
Waaw.
Waaye xam na ne ñii dañuy bokkaale moom, ndax li ñu nekk du Yàlla. Waaye gisutin Yàlla ju ko wóor, mu ne waaye naa jàpp ne Yàlla ma sàkk man, Yàlla am na moom, naa jàpp loolu. Loolu fi ne loolu noonu yonte bi nee na moom bu ëllëgee xeetu boppam lay doon. Wala boo demee ci Rahiqul Maxtum da nga ko ci fekk. Mooy li ma la bëgg a leeral, nit day na ci mbir xam ne lii du noonu, waaye ñàkk gis lay noonee tax. Moo tax nga gis parfois ku ànd ak Ousmane Sonko nga naan système bi dafay fekk déedéet, du système bi. Loolu da ko fay fekkoon mu dund ca. Waaye bu fekkoon ne loola ba mu ko fekk gis na lu ko opposé ci wet ga, ci ñooñu lay bokk.
Waaw. Nee na ci biir ay waxam que am na ñuy wax ne ko yow Pape Djibril Fall, bàyyil di wax ne, bàyyil di défendre kilifa diine yi, bàyyil di wax naan nañu respecté kilifa diine yi, bay wax sax ne kilifa diine yi nañuy continuer di wax, bu leen kenn xooxutal.
Waaw, wala li mu gëm rek mooy daa jàpp ne Ousmane Sonko daa am problème ak kilifa diine, loolu la yaakaar, wala bu ko yaakaarut tam daa bëgg loolu am. Waaw, loolu la bëgg. Kilifay diine gis nga fii kilifay diine Amul kilifay diine, amul fii ku naan leen noppi leen bu leen wax.
la fi woon fan yii.
Ba tey dégg ku naan na kilifay diine noppi na, kilifay diine wax rek ngay dégg. Loolu lay wax ji. Ñaan nag Ousmane Sonko lan la ñuy wax, nañ wax loolu la ñuy wax. Dégg nga, ñi gën a bëri na naan na kilifay diine wax, ñan lañ? Ñaan nag Ousmane Sonko lañ. Kon amul fii ku fi taxaw naan kilifa diine noppi leen. Kilifa diine ñun bëgguñ seen ak noppi, ndax ba ñu ànd ak ñoom noppi, ñuy noppi ci mbir yi taxutoon. Ndax noppi ci mbir moo xam ne wuroo caa noppi, loolu mënul ne, ndax yonent bi Yàlla da ko daan tere.
Lu tax ñu naan ko Pape Djibril bàyyil di wax ak nañu respecté sëriñ si nag?
Loolu jox na la ci ay preuve.
Ah, moom moo ko wax de.
Ah, moo ko man su ma neexee wax ne kenn waxu ko. Ba ma laaj ay preuve, ma ne la awma ko, nga laaj ko preuve, nga ne awma ko. Léegi après mbir mi dañ koy sànni géej rek, joxul ay preuve.
Ah.
Kon kenn da ko ñeme. Diine yi noppi leen. Loolu na wax waxi nit.
Ñu ñëw ci Waaw.
na wax waxi nit mooy fii Sénégal. Kilifa yi diine yi, doo xool ñi nga tombeel tey. Da ngay xool li fi nekkoon démb.
Sëñ Tuubaa day amul ci àdduna lu ko nit mën a tuumaal ci diineem ak ci ngoram wala ci jom. Da dugg Bamba jaag diineem ja bejjaaw ba yóbbu ko. Sëñ Tuubaa ku baaxoon la, koo xam ni foo takk ak mën a jaamu Yàlla am weesu na ko. Waaye gis nga ba jamono ba mu koy def, booba waxambaane la. Ni mu koy defee ci bi mu nekkee, bi mu amee 70 at, wuuti wut ak ba mu koy def ci bi mu amee 20 at.